Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Jérôme Bandiaky lañ koy daal di dooree. Moom alias Sniper, juge bu troisième cabinet daal dina koy inculpé, di ko toppee nag mbirum assassinat ñeel nag mbirum ki nga xamante ni moom moo di Fulbert Sambou ak Didier Badji, waaye tamit nag mbirum séquestration ak menace de mort. Bu ñu dem sukkandiku ci la nga xamante ni daal moom la avocat am di Maître Djibi Diallo daal di wax daal, nee na nag kii di client am daal, police déglu ko, gendarmerie déglu ko. Moom daal li mu itam nag wax rek daal moo di nag ka nga xamante ni daal moom moo di client am nag dañoo jékki-jékki daal koy inculpé, mu nekk daal nag ab benn injustice bu nga xamante ni nag loolee ne da ci daal di am loolu la jàpp. Waaye nag ci fàttali nag moom mi nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky daal, ci fàttali ñu ngi ko doon toppee mbirum détention illégale d'arme ak yi ci aju. Luñ ci mën a jàpp daal nag, ñuy xaarani moom mi nga xamante ni moom moo di dossier am boobee ne ana la ci àttekat bi daal di jël comme dogal. Mbokk yi, ñu def rek daal di àddu nag ci beneen dossier, wax tamit daal ci ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Moom nag caay fite ko ginnaaw ay weer saa nag ay avocat am nag daal di laajte woon li nga xamante ni moom moo di demande liberté provisoire nag, liberté booy nag daal nañ ko réserver encore. Loolee de itam nag lay avocat am daal di xamle. Moom Farba Ngom daal neen saa itam nag nga xamante ni jamono bii gu yaramam dafa xaw a itam nag su doon nag taxoon saa daal ñoom nag ñu daal itam nag laajte la nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, waaye loolu daal neen nag dañ ko daal di rejeté. Jamono bi nag ñoom fenn rek moom moo di seen jëmukaay, moom moo di dem fële nga xamante ni moom moo di ca Cour suprême. Ci fàttali daal itam nag moom Farba Ngom sax amoon na itam nag ay contre expertise yoo xamante ne amoon na ñeel itam daal la nga xamante ni moom moo di wérgu yaramam, waaye taxul benn nag ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi. Jamono bi daal nag ay avocat am nag li ñuy xaar itam nag moo di nag dem fële nga xamante ni moom moo di ca Cour suprême nag ngir mën a àddu ca la nga xamante ni nag moom moo di rejet boobee ne ngir dem xool ba xam ñoom itam foofee daañ fa am ndam. Mbokk yi, préfet bu Dakar di Mouhamadou Mokhtar Blondin Ndiaye moom itam nag daal na nag joxe ndigal ñeel daal nag marche pacifique bi nga xamante ne itam nag waa Amnesty International ñoo ko daal di organisé. Ñoom daal bokk na ci la nga xamante ni ñu ngi koy xeex itam daal nag moo di nag ngir mbirum kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji daal di leer nañ. Loolu itam nag jox nañu ndigal daal 15 bi mu di 16 novembre 2025 foofee ne ci diwaan Ndakaaru Ndiaye la ko tàmbali nag église des martyrs bu Uganda mu nga xamante ne nag foofee ne moo nekk seen point de départ, waaye tamit nag jaar ale Khalifa Ababacar Sy itam nag ak rond point Jet d'eau mu nga xamante ne nag foofee sax moom moo dara nekk lii di seenu point d'arrivée. Mbokk yi, ñu itam daal di nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni waa commissariat d'arrondissement bu Grand Dakar daal ko amal, daal di jàpp ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoom toll nañ ci ñaar daal. Lenn rek moo nekkoon seen itam nag liggéey daal moo di nag jaay la nga xamante ni moom moo di ñollu ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër. Ñoom ñaar saa jamono bi daal ne nag bokk na ca la nga xamante ni nag la ñu toppee moo daal mbirum association de malfaiteurs, détention et trafic de chanvre indien. Ñoom nag ñu ngi leen itam nag doy topp nag li ko dalee 12 ci weeru novembre atum 2025 bi ñu nekk daal yoroon nag seenu ab moto sax itam nag nooy daal dañu amee ab itam nag fu neen daal nag ñooñee ne liñ leen toppee ñoom ñoo ko daal def nag fekk nañ ci ñoom 5 kilogramme ci chanvre indien. Jàpp nañ itam sax ba place leen en garde à vue ginnaaw sax bi nga xamante ni nag ñoom takk deri daal am na ci ñoom fi ne nag ñoom ñoo ne liñ leen toppee ñoom ñoo ko daal def. Mbokk yi, antenne régionale bu Saint-Louis itam nag daal dinay teg loxo ay nit yu nga xamante ni daal lenn ret itam nag moom moo nekkoon seenu bi yéen itam daal moo di mbëkki wala itam sax tëgg nag ab gaal gu nga xamante ni daal dafay itam nag daal di itam nag mbëkki. Ñu toll nag ci juróom benn nit yu nga xamante ni daal nag ñoom li ngeen toppee rek moom moo di mbirum trafic de migrants. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw waa antenne régionale bu Saint-Louis bu division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées daal itam nag daanañu jot xibaar yooyu daal itam nag daal di positionné ci bërëb yooyee nga xamante ni daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo waroon mbëkki foofee ne la ñu waroon aw. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen saa yi nag te nañ loxo ñaari moteur yu nga xamante ni daal nag ay moteur yu am doole la yooyu itam nag waroon dawal li nga xamante ni moom moo di gaal gi, waaye tamit nag ak itam nag xeetu téléphone portable ñoom itam nag ñoom loolu lépp daal dañ leen di itam nag fekk daal ngir nag ñu mënoon ko communiquer. Ñoom ñëpp nag jamono bi daan nañ leen placé en garde à vue. Itam nag njortuñ sax am na itam nag ay 30 ci ay candidats yu nga xamante ni nag ñu ngi leen doon xaar, ñoom ñëpp itam daal nag daal leen démasqué ba itam nag yoon itam nag daal leen di ràññee. Mbokk yi nag ñu daal di àddu nag ci liggéey bi nga xamante ni foofee ne soob nañ ko ca chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay daal ñeel mbirum soxna si nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf, moom itam nag yoroon pouponnière boobee ne ñu naan Kër Yërmande nag ñu jàppoon ko depuis atum 2023. Moom nag ne itam sax nag audience bi daal itam nag waroon naa am nag ajon bi wees daal ñeel 14 ci weeru novembre atum 2025. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom mi itam nag bokk na ca la nga xamante ni nag ñu ngi ko Koy toppee daal moo di nag faatub juróom benn xale yu nga xamante ni daal foofee ne itam nag ci itam nag kër googee ne mu yoroon fa lañ daal di itam nag faatu, waaye sax ñu daal di leen su nag ci amuñ ci woon benn ndigal. Loolu nag moo attiré woon sa attention ña nga xamante ni ñoom ñoo takk de itam sax ba itam nag noonu lañ ko daal di jàppee woon, moom mi nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf. Jamono bi itam daal nag ñuy xaarandi buñ ko attee ana itam nag yan daan la ñuy teg ci ndodam nag gannaaw charge yi nga xamante ni teg nañ ko ci kawam. Mbokk yi, ñu tëjee ko rek ak mbirum ka nga xamante ni daal moom moo di maire bu Pambal itam nag diwoo ki turu Lazare Lamine Thiaw. Moom itam nag neeñ sa ci coowal itam nag benn projet bu nga xamante ni daal dafa ñëw autoroute bi nga xamante ni nag moo waroon jógee diggante Ndakaaru Njaay jëm itam nag fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ndar. Moom nag itam nag neeñ sa daal ci itam dossier yooyu lañ ko daal tudd sax ba itam nag bi ñu ko woowee fële nga xamante ni daal moom moo di ca bërëbu pôle judiciaire financier, gannaaw sax biñ koy nag placé woon en garde à vue nag, moom daal ni nañ sax mu ngi itam nag nañ ko placé sous mandat de dépôt. Muy nekk itam daal nag benn nag xibaar bu nga xamante itam daal nag njàkkare itam nag la ko ay mbokkam daal di yëgee gannaaw itam nag situation boobee ne ñoom nag jàpp nañ daal seen maire boobu daal itam nag am nañ yaakaar ne nag fii ak ay fan dinañ ko génnewaat, bu dee itam nag génne na la nga xamante ni moom moo di preuve yi am solo yi. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bi si. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci faram-fàcce seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy tojal, faram-fàcce leen ko ba yéen itam ngeen xam ana lan moo gën a fës ci bis bi. Tey jii dañuy dem ca diwaanu Diamniadio. Foofu nag gendarmerie amal na fa liggéey bu am solo, daal di nag démantelé ab réseau bu nga xamante ni daal nag ñoom seen liggéey moo nekkoon songu ay këru jàmbur wala ay bërëb ngir amal fa ay sàcc yu doy waar, waaye tamit nag ànd kook yor la nga xamante ni moom moo di ay ngànnaay. Loolu nag ñi ko amal rek ñoom ñoo di waa brigade mixte bu gendarmerie bu Diamniadio, ñoom ñoo teg loxo samba bu yooyu. Jamono bi nag may wax ak yéen mbokk yi, gën gaa gàtt rek 10 nit jàpp nañ leen gannaaw ab enquête bu yaatu, gannaaw ab enquête bu sérieuse, gannaaw ab enquête bu nga xamante ni daal fexe nañu ba bañ a bàyyi benn trace pour ret jàpp defkatu ñaawteef yu nga xamante ni daal xañ nañu nelaw ña nga xamante ni ñoo dëkk fii ci biir réew mi. Ndax donte ñooñu ca Diamniadio lañ ko defee nag, am na sax yenn saa ñu doon génn Diamniadio dem ci yeneen dëkk dëkkaat amal fa ay intervention yu garaaw ngir yóbbu fa alal doomu aadama yi. Li gën a siiw nag moo di daal ab cambriolage bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci cité Port 3 nekk ci diwaanu Diamniadio. Mbir mi nag nee nañu bi ñu bàyyee xel daal ab opération bu nga xamante ni nag ñoom samba boy yi ñu ngi ko doon amal 16 jàpp 24 ci weeru juillet atum 2025. Ci nag lañu ciblé benn kër. Kër gi nag nee nañu mi ngi nekk foofee nekk cité Port 3. Xam nga nag yenn saay ñoom samba boy yi bu ñuy opéré fenn dañuy xool ba xam bu ñu fa duggee dinañ fa am dara lu mel ni xaalis, lu mel ni jumtukaay, lu mel ni alal ak bépp xeet bu nga xamante ni daal tey jii kat ñoom bu ñu demee amal fa ab itam nag descente daal dinañ fa mën a jëlee dara lu leen amal njëriñ. Loolu nag moo waral ñoom samba boy yi daal bu ñu duggee ci ab kër googu daal gaañ nañ fa sax ay nit ci ay ngànnaay yu nga xamante ni yoroon nañ ko. Waaye tamit ci kër googu noonu nga xamante ni fa lañu mujjee def seenub ñaawteef boobee daal, liñ fa yóbbu ci koppar mat na million bu teg 100 000, maanaam su ma la ko doon tekkil ci langue tubaab moo di 1 500 000 francs CFA. Loolu lañ fa daal di yóbbu. Loolu nag bi mu amee, ña nga xamante ni ñoo di takk der yi, rawatina sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu adjudant chef Alassane Tounkara, ñoom nag gannaaw bu ñu yoree ab plainte bu nga xamante ni daal dañ koo déposé ci ñoom, di leen xamal ni que nag am na ay nit yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi ci diwaanu Diamniadio. Lenn rek la ñuy def moo di xaar ba guddi, yor seenum ngànnaay, yor seenum ndaamaar, ciblé benn kër dugg fa. Plainte boobu nag lañu daal di déposé ca brigade bu Diamniadio. Ci noonu nag ñoom waa gendarmerie bu Diamniadio nag biñ ko jotee ci nag lañu commencé xuusandi daal di ibbi ab l'enquête bu yaato yaatu ngir xool ana nan la ñuy maîtriser gang bi nga xamante ni daal seenub liggéey mi ngi commencé ëpp loxo, rawatina ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Ci noonu ñoom ñi nga xamante ni ñoo di gendarmerie nag bàyyiwuñu benn piste, seeni ay ndaw wàcc sur le terrain, Di def ay enquête, di am ay jumtukaay yuñ jëfandikoo ngir ret mën a am trace ci nit yooyee nga xamante ni daal yenn saa yi dañuy dugg ci kër jàmbur yi di attaqué wu di fa nangu seen alal. Ci noonu nag ca benn piste bu nga xamante ni daal jëloon nañ ko ñoom takk der yi daal, ñu identifier benn kër bu nga xamante ni nag foofu këru suspect la, ndax ci 500 mètres ci zone bi nga xamante ni fa la cambriolage bi am daal, xamal nañ takk der yi ne kat am na kër gu nga xamante ni dafa tëju, te daal ña fa nekk dañoo xaw a maanaam nekk ay nit yu xaw a ñàng, ay nit yu xaw a doy waar. Guddi bu guddi la ñuy génn, bu ñuy dugaa itam nag day fekk boobu nit ñi yeewooguñu, mais bëccëg kenn du leen gis. Loolu nag la attention yépp nag dal di tourner ca bërëb boobu nga xamante ni nag yenn saa yi amaana seen xel du leen nax ñoom takk der yi. Ci noonu nag la gendarmerie daal di itam nag déployer ab surveillance bu am solo ci alentour yi nga xamante ni ñoom ñoo di bërëb boobee ne. Ci noonu ñu dem nag ba mu wóor leen ni que nag effectivement li ñu leen wax daal, bu ñu duggee ci biir amaana mën nañoo gis ni que kat li ñu njort loolu moo am, moo di samba boy yooyu ñoo nekk ci kër gi. Mbokk yi, ci noonu ci surveillance boobu moo waral nag ab descente daal di am guddib aljuma yemoo woon ak 25 ci weeru juillet atum 2025. Ci nag la gendarmerie daal di itam nag déclenché suba teel foofee ne ca kër ga. Biñ fa duggee nag mbokk yi, ñu fekk fa rek gën gaa gàtt 10 nit yu nga xamante ni daal nag ñooñee ne dañoo jàpp ni que dañoo bokk ci réseau criminel boobu. Loolu nag moo waral daal biñ leen jàppee ci saa si rek nag gendarmerie ibbiwaat beneen itam dossier ci mbir mi, ndax ñoom 10 nit ñooñu liñ leen di toppee ci ay chef d'accusation bari na loolu. Bokk na ci association de malfaiteurs caractérisant l'existence d'un groupe organisé dans un but criminel, maanaam kuréel la bu nga xamante ne li ko tax a jóg rek moo di def ay ñaawteef, te nag ñoom nag ci ñaawteef yooyu sax dem sax ba ci itam andi ay jéey yu garaaw. Loolu bokk na ci charge yu nga xamante ni wala chef d'accusation yu nga xamante ni ñoo ngi leen koy toppee. Beneen bi itam moo di vol en réunion commis de nuit aggravant considérablement la qualification pénale du délit, maanaam daal ñoom seen sàcc boobu guddi lañ ko doon itam nag prévoir. Loolu nag daal di nag itam nag gën a dolleeku daal ci yenn itam nag délit yi nga xamante ni yoon def ko tere ci wàllum sàcc ak yi ni mel. Waaye tamit menace de violence sur des particuliers révélant la dimension intimidante de leur activité, maanaam daal ñoom daal bu ñuy itam ñëwee sax ci kër dañ lay menacer, boole ci yeneen xoqatal yu nga xamante ni daal dina tax tey jii kat loolee li ñu bëgg dafay yomb ci ñoom. Waaye tamit mise en danger de la vie d'autrui, loolu itam daal dem sax bay itam nag lor dundub doomu aadama ci seen itam nag liggéey yooyee nga xamante ni dañ koy amal mu di sàcc ak yi ni mel. Mbokk yi nag loolu moo waral ci organisation boobu nga xamante ni daal ñoom def ko ñaawteef yooyu amal nañ ko ci ñoom daal, fekk itam ci ñoom ay jumtukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni gannaaw gendarmerie bi mu leen tegee loxo amal na ko. Bokk na ci daal 8 téléphone portable yu nga xamante ni nag seen ay marque bokkul, loolu dañ ko daal di itam sàccoon ci yeneeni kër. Waaye tamit ay jumtukaay yu nga xamante ni yenn saay ñoom dañ ko doon itam jéem a utiliser, mu di ay paaka, ñetti paaka fekk nañ ko ci ñoom, benn tournevis ak benn pince. Xëy na nag loolu buñ duggee ci kër jàmbur yi la ñuy jéem a xool nu ñuy def ba daal di koy itam nag mbokk yi am. Waaye tamit mbokk yi ay butéelu sàngara fekk nañ ko dem nag ci bërëb bu nga xamante ni mbokk yi ñoom ñooñu di defkatu ñaawteef yi dañ koy daal di amal. Waaye daal mbokk yi lu ci mënti am, saisie bii nga xamante ni tey jii kat gendarmerie def na ko, li muy wund rek moo di daal ña nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yooyu foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ca gox goxaat yooyu lu mel ne ay jëm ñaajo ak yu ni mel daal, may ñu jàmm may ñu salaam askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofu mbokk yi. Waaye daal lu ci mënti am nag jàpp nañ nag jamono bi ñoom 10 nit ñi jàpp nañ leen. Loolu nag fas yéene itam nag delleeku rek ci itam yenn ci ay gox goxaat yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, lu mel noonu xaw cee nduru. Ndax récemment Ci diwaanu Thiès kaay ñu ngi ki doon itam nag àddu daal ab gang bu xaw a mel noonu ñëw dugg ci ab kër, jël fa ay itam nag jël fa ay xaalis bu bëree bëri, 7 million. Loolu mu ngi xewoon ci quartier R100 bu Thiès. Waaye tamit itam ca diwaanu Tivaouane tamit benn usine bu nga xamante ni mu ngi foofu attaqué woon nañ ko, samba boy yu mel noonu. Waaye tamit ca kër Massamba Gueye Thiès attaqué woon nañ ko. Ndax nag léegi maanaam gang bii nii moom moo ko def. Waaye daal lu ci mën ci am nag tey jii gendarmerie ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def, dinañ dem daal ba leeral la nga xamante ni moom moo di maanaam ñaawteef yooyu, est-ce que même gang bi moo ko def am déet. Waaye daal mbokk yi, jàpp leen ko nag jamono bii daal 10 defkatu ñaawteef jàpp nañ leen ca diwaanu Diamniadio. Ñi leen jàpp nag ñoom ñoo di waa brigade mixte bu Diamniadio, gannaaw daal ay xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko ci ay samba boy yu nga xamante ni guddi la ñuy génn, bala ñu ñëwaat fekk nit ñi itam nag yeewaguñu. Boobu nag fekk nañ ñoom planifié nañ seen ay ñaawteef ba attaqué benn kër. Yenn saa yi mën nañ dugg ci kër jël fa million ak lu teg. Yenn saa yi ñu dugg ci kër jël fa itam daal ay jumtukaay yu nga xamante ne ëllëg ci biir mën nañ koo jaay. Loolu lépp nag daal nekk nag lu nga xamante ne tey jii mbokk yi gendarmerie bu Diamniadio def na ci liggéey bu am solo. Di leen félicité bu baax a baax mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo daane rek itam det ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. La Olof Njaay di wax naan adduna bi nag dañoo toll foo xamante ni daal ñu bëree bëri yàqu-yàqu rek la ñuy yàkkamti gis ngir critiquer. Waaye itam nag ñoom nay nañoo wax ci lu baax, ndax tey jii nit amaana am na ci mbir yi muy traversé di ci def kéemtalaay kàttanam ngir mu baax, ak lu mu baax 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 baax, loolu nag nit ñi duñ ci àddu, duñ ci yéey, duñ ci yàbbi. Mais il faut que nag nga def benn erreur bu ndaw ñu fàtte la nga defaroon yépp, lu baax la nga jotoon itam réaliser yépp nag, jàpp ni daal nag yow mi yaa baaxul, yow mi yaa bon. Kon nag bu ko defee itam daal nag loolu moo tax benn mag bu baax ne nit ki boo nekkee ca la nga war a nekk nag sa baatu ginnaaw bul ko gestu, ndax nag baatu ginnaaw moom tàddeel doomu aadama rek la lay defal. Kon nañ ci bàyyi xel lu baax a baax, yow mi nekk ci yoonu njub di def lu baax ak luñ la critiquer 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 bu mu la metti, bul ko bàyyi xel, ndax ëllëg ci biir bu résultat yi itam nag baaxee dinañ xam ne kat yow lii nga bëggaloon sa bopp. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante ci seen li nga xamante ni nag moom moo di motivation du jour. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax itam nag macha allah mbokk yi. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax yaayu émission bi ak su koy Juuf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Alaaji Mamour Mbaye moom itam di ko nuyu bu baax macha allah. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di suñu sëriñ di xalifa Thierno Abou Dia macha allah, di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu sama xarit sama sopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax nag Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Hadj Diaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu. Serif Alassane Salman Haydara borom ziar bi le 3 janvier la doon foofu ci États-Unis macha allah, di ko yëgal ñëpp nag macha allah. Xam naa itam nag di ngeen jot léegi ci publicité bi macha allah mbokk yi. Jaata Clarisse sama jigéen bopp Hadj Moussa Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Waaye itam nag mbokk yi daal fu waay nekk rek ci biir réew mi rek xamal ne que nuyu nañ la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay macha allah. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo gën a fës ci bis bi nag. Waaye itam nag bàyyi leen xel bu baax a baax nag le 29 novembre incha allah di gàmmu Alxaaji Idrissa Gueye bu fédération Ashabul Kahf fi nga xam ne itam nag ren jii nii mooy 36e édition bi. Ni nga ko doon itam nag waxee, programme bi nag vendredi la, samedi ak dimanche. Vendredi bi nag bu ñu yeewoo incha allah taala jul juma pare xadaratu juma bi ren nag dañ koy génne ki tànt ba macha allah, ànd koog waa ab na xadaratu tijaaniya. Bu ñu xadara pare nag imam Abdoulaye Cissé bu Ndar def ci waxtaan bu am solo ci tarixa bi macha allah. Bu ñu yeewoo samedi bi itam nag suba gi jàng ay kaamil, ngoon gi cérémonie officielle bi nag ci teewaayu kilifa yi nga xamante ne nag ñoo ŋànk réew mi. Guddi gi nag incha allah war a nekk gàmmu gi, tafsir Abdourahmane Gueye moo koy def macha allah, ànd ko ak ay rakam macha allah. Mbokk yi, dimanche bi tamit nag war a nekk bisu ziar bi. Kon daal mbokk yi, bis baa ngoog war a nekk le 29 novembre di gàmmu Alxaaji Idrissa Gueye di responsable moral fédération Ashabul Kahf mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, am nañ bi te kontaante ndokk yi nag bu baax a baax waa Thiès Info yëpp nag ci démb événement bi nga xamante ne nag suñu directeur moo ko doon organisé di sargal Seka, nga xam ne itam nag Seka nag moom kenn dootu ko naatable ci biir àdduna bi ki taxawaay bu am solo moom itam nag def na ko ci itam nag musique ba mu daal di itam nag xëy wuy ji boromam moom Omar Seltir itam nag di suñu directeur itam nag daal di koy sargal bu baax a baax macha allah mbokk yi. Kon itam nag loolu mu nekk lu am solo ndax kóllëre moom ginnaaw lay féete mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu.
Ngeen di am jàmm rek, ñuy am jàmm saa su nekk dem nag mbokk yi, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ngeen di am jàmm rek, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.